Daal di yegg si mbokk yi ak yéen ak sunu gan, adjudant major Gora Ndiaye, toftalu ci njiital service d'hygiène département Dakar, yore ci wàllu communication. Sëñ bi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Jërëjëf Assane, maa ngi lay nuyu di la gërëm si invitation bi ngeen nu defal. Di si gërëmaale RFM bi nga xam ne itam permettre nañu ñu mën a dawal sunu, ñu mën waxtaan ak askan wi si wàllu programme plan d'action bi nga xam ne bi moom la ñuy demal fan yi ñëw.
Très bien. Boobee plan yéen a ngi koy door weeru sulet, jagleel ko xeex bi ngir jàngoro yi sibbiru, choléra ak grippe. Lan moo waral ñetti feebar yi d'abord?
Waaw, xam nga du ñu nemmeeku ni ñetti feebar yooyu dafa nekk ay feebar yoo xam ni dafa indil, dafa jur ay tolof tolof lool si wàllu askanu Sénégal. Ñu xool ni feebaru sibiru lu fi yàgg la. Daf fi yàgg te ici indi fi ay jafe-jafe yu mag si wàllu wér-gu-yaram gi. Faat bakkanu doomu aadama yi, ñenn ñi feebar itam dépensé xaalis bu bari pour wér, donc ay jafe-jafe yu metti la. Choléra bi itam dafa nekk loo xam ne li épidémie la. Xam nga sax mën na ni paludisme bi moom, nu mu tuddati, endémie la. Noor ak nawet mi ngi fi. Yoo ngi fi te yoo koy joxe. Ensuite choléra bi aussi dafa nekk feebar boo xam ne bi épidémie la. Dafay ñëw de façon épisodique. Ay période la yoo xam ni bu conditions yi favorable rek pour vibrion cholérique bi nga xam ne mooy microbe bi joxe choléra bi. Et mi ngi fi rek, feebar bi day am si dëkk bi. Bu ñu ko neutraliser ba microbe boobu jóge fi rek, choléra bi dootuñu ko gis, moo tax mu nekk épidémie. Grippe bi aussi dafa nekk ni période bi aussi, xam nga rek tension dëkk bi ni muy tàngee ak yooyu. Ak mouvement migratoire yi, nit ñi di tukki di dem ak di dikk. Fexe na ba tax na, comment dirais-je, jàngoro bi, jàngoro grippe AH1N1 bi aussi nekk maanaam daal présence yi suñu biir réew.
Mais ci wàllu résultat yi, mënees na am ni am nañ ci ay jéego yu ñu ci def, maîtriser nañu ko, ndax sibbiru bi ñu ngi koy wax sànq, macha Allah, fu mel ni Liberté 6 deltu na ginnaaw bu baax. Sénégal it naka noonu, dafa mel ni daal def nañ ci jéego.
Ah, Sénégal def na si jéego yu baax a baax a baax si at yi ñu dëmmal. Xam nga plan d'action bi pour la lutte contre les maladies ciblées mooy paludisme, choléra ak grippe AH1N1 bi. Alors bi ñu koy commencé dérouler léegi def na 4 at. Bii mooy quatrième édition bi.
Ah, plan bi lan la wundu, lan mooy ay taxawaayam?
Waa, taxawaayam daf mën nañ ko articuler autour de quatre points. Benn bi, mën naa ni sax cinq points, ndax benn bi c'est la formation de relais communautaire. Activités yi nga xam ne moom la ñu mënee ci biir plan bi. Il y a cinq activités. Du ñuy former d'abord des relais communautaires, ñi nga xam ne ñi ñooy jàppale service d'État yi nga xam ni bu ñuy war a def mener benn activité de manière communautaire, ñu jël ay ndaw ci gox yi. Pour bu ñuy def vaccination contre une maladie, personnel de santé bi mën na bañ a doy. Ñu jël ay xale lim bu takku, former leen, tàggat leen, xamal leen ni vaccination nii leen koy defee, cible bi ñii la. Porte à porte la ñuy def, dugg ci kër yi, jàngal, vacciner xale yi. Mais bala ñu leen di yóbbu ci kër yi, duñu leen di tàggat ba nu xam nan lañ koy defee.
Naka lañ koy def.
Donc ñooñu lu ñu tuddee ay relais communautaire. Relais communautaire yooyu ñun tam duñu leen di jël waa service d'hygiène. Dem si nga fi nga xam ne mooy district sanitaire yi, wala ñu dem si commune d'arrondissement yi. Fekk fa ay ndaw yoo xam ni xaw nañu jàng tuuti, en tout cas daal mën nañu lire, mën bind. Ñu sepp si aslëf, dugal leen sunu service, jàngal leen, former leen ci paludisme, choléra ak fièvre ci wàllu prévention. Ba nga xam ni daanu mën dugg ci kër yi, waxtaan ak population bi pour changer seen comportement si lépp li nga xam ni mooy waral ñetti feebar yooyu. Bu ñu jógee ci formation relais yooyu, du ñuy ñëw ci visite à domicile yi. Visite à domicile yi mooy le fait que agent d'hygiène ak ay relais ànd, jaxasoo, dugg ci kër yi, waxtaan ak population bi, waxtaan ak ñoom pour ñu changer ay comportement.
Mais est-ce que am ngeen moyens yi, nga baal ma, parce que macha Allah population Dakar dafay gën a yokku. Service d'hygiène, est-ce que am na moyens yi pour rek kër gu ca ne nga teew fa ak visite gi?
Waaw, xam nga xëy na sax doo booy def porte à porte bi doo mën dugg ci këroo kër. Mais da ngay am sa cible, am sa objectif. Daal ni war naa visiter par exemple 20 000 maisons. Donc objectif la boo xam ne boo ko defee rek, boo ko atteindre sa objectif boobu rek, mi ngi mel na laal nga Sénégal gi yëpp, ndax koo sensibiliser rek ba mu changer comportement rek, dana ko wàll keneen. Mais lenn moo ci nekk, moyens yi ñoo ngi ko service d'hygiène rek, moyens yi mu am rek doyul. Xëy na mooy fournir le maximum de moyens pour mën a def activité yooyu ma lim léegi. Mais du ñu am ay partenaires publics et privés. Partenaires yooyu, public bi c'est d'abord le service d'hygiène moo jëkk indi li mu am. Mais aussi UNICEF a ngi fi, Veolia ngi fi. Les 19 communes d'arrondissement dans notre département ñoo ngi fi. La ville de Dakar est là. Ensuite il y a d'autres partenaires yoo xam ni alors ñoo ngi fi itam, comme district sanitaire yi ak yeneen ak yeneen, ñoo ngi fi te mën indi seen astuut pour ñu combattre ñetti feebar yi.
Très bien, fàggoo gën faju, ni ngeen ko waxee. Kon yéen a yey daal di insister ci prévention bi. Mu des léegi xëy na wàllu lu ci mel ni choléra, parce que fu ñu ko waxee rek ab saleté la. Saleté bi, lekk mbedd yi bokk na ci Ndakaaru. Ku ne xam nga ni ñu bari jot gi mayewul ñuy daal di xéewlu ci seen kër yi. Ñëpp ci mbedd mi la ñuy lekkee. Am na ci sax ñu mel ni sama waa régie bi fonk nañ loolu forox caay, donte du ñëpp a yem. Waaye est-ce que service d'hygiène la ko war ci wàllu certificat visite yi, par exemple ñi amee jàngoro, yenn jàngoro yi sëqat, xam nga doo ci xam dara, est-ce que à ce niveau là yéen a ngi rey mal bi ci racine bi, maanaam métit bi ci reen wi?
Waaw, xam nga service d'hygiène dafay développer stratégie bi daal ni kat comme choléra mi ngi fi te feebar la boo xam ne bi dafa gaaw wàlle. Donc li nu mën def rek mooy mettre en place une stratégie boo xam ne daf ñuy permettre ñu réduire le mal, wàññi le mode de contamination. Te loolu lu muy amee, xam nga ñun du ñu am sunu askan, sunu réew dafa am aadaam. Te aada bi mooy ay gàmmu, màggal, nu mu tëti, appel des Layènes wala yeneen cérémonie religieuse.
Ak joxante loxo yi.
Ak joxante loxo yi. Ak ceet yeeg ndaje yi daal, fu nit ñi bari di daje, di joxante loxo, di bokkandoo, sukkandoo, di lekkandoo. Bu ñëpp mel amul une hygiène de vie individuelle bu baax, mën nga wàll say nawle. Moo tax ñun duñuy présence ci milieu yu mel noonu. Comme appel des Layènes mi ngi waaj ñëw, le 20 et le 21 la. Mais service d'hygiène daf fay taxaw taxawaay bu mat pour xool, nemmeeku lekk yi ni lekk, nemmeeku naan yéen fay jaay, jus yeeg yeneen yow mel noonu, nemmeeku itam toilettes yi ñu désinfecté que poudre dëkk ba, wàññi yooyu, désinfecté ba pare nag xamal leen les règles d'hygiène élémentaires à observer pour éviter la transmission de la maladie.
Ak it di leen jàppale clients yi, askan wi ñuy jënd ci produits alimentaires yéen ñuy jënd, ndax léeg-léeg nag jaaykat bi moom da cee lal ak njublang di changer étiquette ou date de péremption yeeg yeneen.
Loolu nag moo ci ëpp, mais toujours duñu am une équipe de vigilance boo xam ne day occuper terrain bi. Lépp luñ fay jaay, fekkente ni loo xam ne lii protégé woo ko sax, service d'hygiène day ñëw saisir le produit. Bu ñu xoolee aussi ngay jaay ay produits yoo xam ni c'est des produits yoo xam ni usine a ko defar, ñu def ci date, daanu xool aussi originalité pour produit boobu, xool date de péremption yi, xool date de fabrication bi, xel seet ndegam produit bi aussi présenté wul beneen anomalie boo xam ne bi date bi sax mën na baax, mais produit bi présenté Am yeneen def.
yàqu. Très bien, adjudant major Gora Ndiaye, TFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Ñu lay jox ndaje ci kanam tuuti français bi ci incontournable. Mu nekkoon mbokk yi li ci penc meeg Télévision Futurs Médias, seen beneen ndaje xibaar 20h. Soxna Mame Fatou Ndoye ngeen ci àndal, ñu fanaan jàmm.